Lii xew nii baaxul, rafetul. Man yàgg naa encaissé. Président Diomaye Faye, dem naa fekk ko mu toog, parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. Li tax defu ko nag, loolu c'est une autre question. Dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey, parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. Yow yaay président, saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko, ñëpp jóg ne Sonko la. Kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi ba egsi fii, war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët. Ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax, mooy ku yaru, mooy ku tey, kële mooy borom fitna bi. Ñun fitna moo ñu andi fi, su dee loolu mooy fitna. Damay laayante biir nag, ndax lii dama ko wax biir néeg, waxaat ko, waxaat ko, amul avancement. Ma dajale bureau politique bi, ñi ngi fii toog, wax leen li ma leen di wax, amul avancement. Moo tax ma wax ko fii tey. Ñun ñëpp nañu delloo suñu xel pendant qu'il est temps. Ñun ñëpp nañu dellu si ci li nga xam ne mooy essence suñu combat. Man ñi fi nekk ñëpp dama leen xoolee sama bopp, te bu ma newoon fi ma war a nekk, am na xam ne ci réew mi du fi am, du fi am. Faut qu'on se dise les choses.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw ak yéen ci sortie bi nga xamante ni président Ousmane Sonko, président parti Pastef, def na ko, muy boo xam ne nag yëngal nañu bari. Dañuy interpeller nag le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye Faye, di la fàttalekuloo ne Ousmane Sonko mii mooy ki doon xeex, xeex ba di métti ci yaramam, ñiy toj otoom, di jàpp ay militant, di leen daggate, di leen dóor, di leen tëj ci kaso gi. Man am naa ci ay xarit yoo xam ne maa ngi ñoom nii ami d'enfance, ñoom ñëpp ci kaso gi amoon, am na ñu fa am 2 at, am na ñu fa am at, am ñu fa am ay weer. Bañ ca jógee seen lépp dafa yàqu. Tey fi mu toll nii seen liggéey, seen lépp yàqu na ba dañ leen di dimbale te ñoo doon dimbale waate. Ña ca ñàkk seen bakkan ak ña nga xam ne méttitu réew mi tax nañu gàddaay dugg ci gaal yi dee, yal na leen Yàlla yërëm ñoom ñëpp. Ñenn ñe ne ñi dañ leen a torturer ba seen dund amatul njëriñ, mënatuñoo liggéey, mënatuñoo def dara. Ousmane Sonko mi ñi di ko sotti ay liquide, muy hospitalisé, def grève de la faim ba toll ci diggante dund ak dee. Kuñ ne woon Sonko dana génn, dana dund, kenn du ko gëm ci àddina, kenn ñemewu ko, mosu koo ñemewaat. Mu daj loolu yëpp, toog avant muy dugg kaso, def déclaration, ay pré-enregistrement vidéo, taxaw désigné la ne yow nañ la voté jël. Ñëpp dem fexe nga doon candidat, ñëpp ñu àndoon ak Sonko ñëw ànd ak yow. Mu taxaw ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Te nit koo wóoluwut doo ko bëgg a doon mukk, doo bëgg it mu lay doon. Nit soo ko wóoluwut doo bëgg mukk ñu askane la ko. Ku ne la diw mooy man, man maay moom, kooku bëgg na la, yéene na la. Ndax yéene na la fauteuil yi nag président de la République, loolu kenn du ko weerante ci àddina, parce que bu ko daf ko def. Yàlla mooy joxe nguur, waaye dafa am ci ku mu koy jaarale. Yàlla dafay joxe nguur, Yàlla dogalu Yàlla boo gis loxob doomu aadama da cay nekk. Amul benn dogal Yàlla muy wàccee ci asamaan wala malaaka wàccee ci asamaan ñëw joxoog yow loxoog loxo, amut. Lii nag dama bëgg képp kuy soppe te àndoog man position, respecté naa la ko, parce que ñëpp mënuñoo bokk position. Lee da ngeen ma ko sopp ngir diine ji. Lii nag mbirum politique la, ndax yéen ñëpp kenn ku ca nekk am na fu mu far, te maa ngi koy gis samay ami, samay soppe, may gis ñi far feneen di attaqué fa ma bokk, waaye man loolu duma leen ci mere, ndax position ak gisin la, wala yazaluna muxtalifin. Kon baal leen ma loolu rek. Kon Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ñëw désigné la quelques jours, nit ñi voté la rek nga doon président de la République. La yoonantu Yàlla Yuusufa amoon, mina sijni ila riasa, jugee ca kaso ga dem ci pouvoir ba, ca nguur ga, dem palais. Ba nga ñëwee ay décret yoo xam ne ñoo xam ne bokkuñu woon ak yéen, xeexuñu woon ak yéen, da nga leen a fal, teg leen ci sa wet. Saa yu nit ñi bëggee génn ci yow, Ousmane Sonko defaat déclaration, delloo si ñëpp, ñëpp delluwaat ginnaaw. Kon bu nit ñi dal ci kawam di ko saaga, di ko xasee loo xam ne justice ci boppam, jamono bi muy nekk opposition la justice àtte Ne kii liñ koy waxal dara defu ko ci, te ba tey ñu ngi koy saaga en direct ci télé bi, te ba tey yeeyoo ci yàbbi woo ci. Fa ma njëkk a commencé bàyyi xel mooy élection législative. Ñu nekk opposition, ku néew doole moom la ñuy dimbale, mais ku dem ba am doole, kenn warutu laa dimbale. Ba ngeen nekkee opposition, nit ñi dañ daan xeex ngir yéen. Man mii bokk naa ca bañ doon ma menacé, ba jot naa ay notification yoo xam ne ñi ngi ma doon avertir pour dugal ma prison. Yàllaa ma ca dimbale. Ka ma ko doon mujj wax kilifa la ci dëkk bi, dafa ñëw fii ci sama biir saal toog ne ma: "Oustaz, boo mënee tukki nga tukki, parce que gis naa ne dinañ la jàpp." Ma ne ko: "Man balaa diw di ma jàpp na dana fekk mu wàcc." Kon bu fekkee ay menaces jot na depuis 2020, 2021, 2022 ba 2024, ma nekk ci télé yi Sunugal 24 di défendre président Ousmane Sonko. Waaye bañ jotee nguur ba tey, li ma wax ci ñoom matut ñaari vidéo wala ñetti vidéo ci lay yem. Bañ faloo laa ca pare, ndax politique ma, ndax ñaari ginaar sax bu ñuy xeex ku ne am na foo far. Waaye nit bu fa fàttee la ko fal, la ko folli day yomb. Président Ousmane Sonko nee na, wala le premier ministre Ousmane Sonko nee na, ñëw na ay yoon fekk la nga toog, wax la ne la lii ñi may wax nii war nga ko mën a régler, ndax yiñ lay wax yépp buñ la ci wax rek nga régler ko, te dañ ko koy jiiñ moom ne moom la, te moom yi ñu koy wax yépp régler woo ca dara te nga mën ko. Loolu du teguwut ci benn yoon, ndax yaram benn la, boo ci dóor mu métti. Kon su fekkente ne yaa ngi sàgganee kii nga xam ne tey bu la nit ñi xamee wala nit ñi di la voteel, Yàlla ak moom la. Bis boo ko sàgganee ba mu wan la ginnaaw, da nga màtt sa loxo wicc, da nga réccu, da nga réccu sax la doon toogee ci pouvoir. Te nag mu ngi commencé de, ndax boo yaa ngi commencé di riposté wu. Kuñ daan xas démb, ña la doon xas démb, suñ taxawee naan la yaa baax rek, xamal ne fa nga wàcc nga sab ànd. Ndax ñoo xam ne bañ la joxañee ne nañ la voteel, def la candidat, lañ ne kii amul charisme, kii bu demee ba toog ak président Amérique ñu am gàcc, kii buñ ne buñ ko falee mënta yorem réew, kii ñi ne nangam, di xas sa apparence physique, di la ko xasee. Sa mbokki patriote, xale yi ndaw di yore seen téléphone, jëndalul leen connexion, ñooy taxaw di leen défendre, di la yëkkati, ragg la ba nga set. Ousmane Sonko mii moo la ragg ba nga set, teg la fii, nit ñi ne joxoñ la ne nañ la voter. Ba tey nga mel ni nga war a mel tey, ñi lay say mbokki patriote di la promouvoir ci jëmmi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom nag, boo ko sàgganee, yaa ngi sàgganee loo xam ne mën na laa jural loo xam ne bis bu yegsee da nga réccu loo doon politique sax, waxuma la ak di doon président de la République. Man nag, président Ousmane Sonko moom, Yàllaa ma ko nattoo, ndax dëgg wax na fi taxaw ne musuma sàcc. Xëy na sax looloo ko tax mu am noonu, parce que boo bokkee ci réew moo xam ne ëpp doole ga dañuy sàcc, boo sàccul rek génn nga xeet. Kon taxaw ne musuma sàcc te kenn musu ko indil fu mu sàccee, te lépp lu mu wax ne musuma koo def, buñ ko ko waxee, buñ demee ba ci njombarta la ñooy waxaat ne loolu amul. Kon kooku nit ku dëggu la. Te nag wa kunu maa saadixiin la ñu Yàlla sant, àndale nag ñu dëgg. Aleykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ilal birr wa anal birra yahdi ilal janna. Loolu foofu lañ taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.